Maa ngi tudd Mouhamed Abdul Malik, di doom ci Cheikh Ibrahim Niass, di coordonnateur prix Cheikh Ibrahim Niass international pour le récital du Saint Coran.
Jërëjëf Cheikh bi, gis nañ ne prix bi, su ma juumut, ren moo nekk lii di huitième édition bi. Ndax mën nga ñu ñëwaatal un peu rek ci initiative boobu?
Waaw, prix bi ñu ngi ko sos 2012. Concours bi mu njëkk a def 2013 la. Ñi ko sos mooy kilifa yi nekk ci dëkk ba, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, yàlla na Yàlla yërëm ko te yokk leeram, alxalifa Cheikh Mouhamad al Mahi Niass, yàlla na Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi, al imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, yàlla na Yàlla sàmm ko te yàggal ko fi, ak Cheikh Mouhamad al Hafiz Ould Nahwi, di doom ci muqaddam baay bi njëkk ñëw ci baay, jóge Mauritanie. Ñoom ñoo tëral xalaat bi, ñoom ñoo nekk ci commission bi nga xam ne ñoo ŋànk prix bi. Mënuñoo def dara lu dul ci seen ndigal. Biñ ko xalaatee 2012, édition bi ci njëkk am 2013 la. Ren ji mooy nekk huitième édition bi. Prix bi nag, li ko tax a jóg mooy li jiitu mooy sàmm Alquran, ndax Yàlla moo ko sàmm ba pare sàkku ñi ci jullit ñi, ñi di koy jàng. Sàmm boobu nag duur rekk li nga xam ne dañ koy imprimer ci ay kaamil di ko tasaare, waaye dafa war a nekk loo xam ne dafay nekk ci dënnu góor ñi, ñi di koy jàngal xale yi, mu sax ci seen dënn ba ñoom ñu màgg tamit continuer di ko jàngale. Ndax lépp loo xam ne dañuy nekk di ko imprimer, kum neex mën na ci jël benn livre yokk ci wala mu wàññi ci, te Yàlla dafa wax ne moom Yàlla moo wàcce Alquran, moom Yàlla moo koy garanti. Kon bokk na ci rôle prix bi sàmm Alquran googu Yàlla wax, mu liggéey ci liggéey bu yaatu. Naka lay amee? Mooy amal prix bi nga xam ne dafay am ay ndàmpaay yoo xam ne ñi ko jël danañ xiir ñi nga xam ne jëlaguñ ko, ñi am ambition pour mën koo jël. Ñi nga xam ne tamit ñoo jàngal ñi ko jël danañ am ndàmpaay loo xam ne danañ xiir yeneen sëriñ daara yi nga xam ne amaguñ ndàmpaay yooyu noonu, ñu góorgóorlu ci seen xale yi ba fexe ba ñoom it ñi am lu demee ni di seen nawle yi am. Prix bi yóbboogum na juróom-ñetti nit Màkka ci 9 at yi. Yóbbu na ñaari étudiant ñi dem jàngi, kenn ki Maroc, kenn ki Égypte. Def na ay ndimbal yoo xam ne pour doomu aadama la, muy ay matériel médicaux yu bari yoo xam ne maye nañ ko deux fois ci 2 at yi nii hôpital El Hadj Ibrahim Niass bi nekk Kaolack. Loolu am na suñu jigéen bu tudd Ndey Roqi Cubb, di suñ doomi nijaay, di liggéey foofu ci France, moo koy toppatoo, dajale ko, wax ak prix bi, ñu xool naka la ñuy def pour recevoir ko ba pare dem yóbbul ko hôpital yooyu noonu. Prix bi tamit dafay dox ci dimbale doomu aadama, daara yi, néew ji doole yi, ci anam bu yaatu ak tamit ci niñ ko mënee. Prix bi génn na ay élèves yoo xamante ne ni tey fu ñu leen oo ci àddina mën nañoo participer ci concours yi ñuy amal ci àddina si, ndax bokk na ci ñi ko njëkk a jël kenn ku ñu wax Mouhamadou Moustapha Niang. Actuellement nii mi ngi Égypte di jàng, te prix bi moo ko yóbbu ci propre moyen am, mu dem jàng, mu dimbale ko mu dem. Kooku participer na ci même année bi mu jëlee prix bi, muy 2015, participer na ci concours boo xam ne Iran lañ ko doon defee, àddina wërngal këpp demoon foofu ci benn concours Alquran, moom moo jël deuxième, diplôme baa ngi fi. Bokk na ci concours boo xam ne amaloon nañ ko Maroc, moom moo ci jëloon quatrième.
Te concours boobu, àddina Afrique yëpp ñoo ci daje, ndax mbootaay ulama africain yi roi Mohammed VI créé, ren moo nekkoon seen deuxième édition ñuy def concours boobu, nga xam ne réew Afrique bu nekk dañ fay yebal, tànn ci ñoom ay ndaw ñi def concours Alxuraan. Ki ci jël pee dafay dem Maroc bokk ci final bi. Moustapha Niang moom ma leen tudd demoon na bokk ci final boobu noonu, jëloon fa quatrième ci biir réew yoo xam ne ay Arab a ngi ci ak ay Africain. Égypte gi mu nekk di jàng, participer na fa ci ñetti concours yoo xam ne benn bi jël na deuxième. Te bu ñuy waxee deuxième ci Égypte, lu rëy la, ndax Égypte ñooy réew mi dàq jàng Alxuraan ci àddina, ndax dañuy wax ne Alxuraan Makka ak Medina la wàcc, ñi bindee ko Irak, waaye Égypte lañ ko jàngee. Jàngkat yu mag yi ñuy dégg yépp, ñi ci ëpp ay égyptien lañ.
Gis nañ nga wax fi sànq ay action, booy xool. Yemut rek ci jàng rek gagné prix yóbbu, dafa mel ni yeneen action sociale yoo xam ne moom ngeen ci initié.
Waaw, parce que prix bi mi ngi bootu ci gannaaw Union islamique africaine, muy benn GIE wala association boo xam ne Cheikh Ibrahim Niass moom la mujj créé ci année 70 yi, 72 wala 73, ci la amal lu mu tuddee Union islamique africaine. Loolu tax sëriñ bi bim ñuy bind lettre dañuy dénk prix bi, daf ñoo wax nañu bugg nañ prix bi fépp fu turandooram àgg mu àgg fa, dañoo bëgg mu nekk international. Ba tax na su ñuy def concours bi, lu bari ci sous région bi dañuy ñëw di ciy bokk. Bu ma desee ci sa laaj bi, du rek ne dañuy tàggat xale yi pour ñuy concours ci Alxuraan, waaye am na yeneen yoo xam ne tamit prix bi mu ngi koy def ngir dimbale nit en tant que nit ak loo mën di doon, jullit wala doo jullit, waaye tamit dimbale néew ju doole ji nga xam ne dañoo soxla, waaye tamit dimbale daara yi, sëriñ daara yi ak xale yi nga xam ne ñi ngi am mébét pour bokk ci concours bi nii, ndax ñi ngi dox ci loo xam ne daf leen di tàggat, dimbale leen ba seen njàng mën a sell, rafet, ba nga xam ne même bu duwul prix Cheikh Ibrahim bi, buñ demee ci beneen jongante tamit danañ wane ne am nañ fuñ jógee.
Am na ay innovation yi nga xam ne sóoraale ngeen ko.
Mooy?
Maanaam yu yees loo xam ne dinañ ko séntu ci prix bi, luñ mësutoon a gis daal.
Waaw, moom xam nga toujours dafay am ay surprise yoo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk sax, des fois ñi am ci mbetteel, ndax dañuy def bu anniversaire Cheikh Ibrahim Niass jotee ci weeru Olof, muy 15 Rajab, dañ koy màggal ci Taïba, muy gàmmu Taïba, dañuy barkeeloo bés boobu ci ne ubbi nañ inscription yi, képp ku bugg a bokk, numéro téléphone yaa ngi noonu. Loolu danañ may lu mat un mois pour ñu bëgg a inscrire, ñu inscrire, mooy ba 15 Chaban, c'est-à-dire 15 jours avant Ramadan. 15 Chaban boobu jotee, dañuy commencer di def premier tour bi. Ci loolu la ñuy nekk aussi ba 15 Ramadan, boo xam ne dañuy déglu xale yi def concours chaque jour, trois, quatre ba cinq personnes. Suñu demee 15 Ramadan, dañuy noppalu 2, 3 jours, seet ñi nga xam ne ñoo jël paie 10 premiers yi, ñu defalaatal leen final. Final boobu des fois danay am surprise, ndax année yi weesu am na jamono joo xam ne xale bi nga xam ne moo ko jël ci 2017, su ma juumul, mi ngi jógee benn région ci Saloum, damay fàtte sax tur bi, mais foofu la bàyyeekoo ñëw. Xamuñ ko, waaye bi mu résultat yi génnee, ñi gis ne moom moo yelloo jël paie, dañ koo yëkkati jox ko ko. Boobu joxoon nañ bàyyi ji mu dem aji màkk. Yëf yi bettoon ko lool, ndax dafa foogoon ne lu mel nii mënta am Sénégal. Pour moom concours yëpp ay naxe la. Ñu yëkkati xaalis bu bari jox ko, yóbbu ko mu dem màkk. Loolu Lu ñu bettoon la, lu beesoon la ci ñun. 2018, bu ma juumul, muy prix bi nga xam ne moom la xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Niass mujjee joxe. Boobu aussi dafa am benn élève bu jugee Gambie, bi mu ñëwee jàll premier tour, deuxième tour jot tamit mu jàllaat jël paie. Boobu tamit moom lañ ko jox, mu jël prix bi yóbbu Gambie, yóbbu yaayam mu dem Màkka, yóbbu tamit ay millions, seet nu mu def moom ak ay kilifaam. Am na jamono tamit am na ñu jógee Mauritanie jël ko. Am na ci ñi am ko bi ñoo xam ne Mbàkke la ñuy jógee, am na ci ñoo xam ne ñu ngi jógee ba jaamal. Donc waxtu wu nekk rek ñi ngi séentu muy am loo xam ne daf ñuy bett, waaye tamit ñun ñi ngi dox ci waxtu wu nekk di ko gën a beesal pour dox ci mu jëm kanam, dox ci mu dëppook jamono. Ndax ndàmpaay yi ñu leen di jox nii tuuti na ci ñoom ci ku mémoriser Alquran, waaye dañuy jéem rek pour seet nuñ mën a def pour seddal seen xol yi. Ndax dañ daan jox xale bi rek coupe bi mu jël, waaye 2 ans yi ñi génn dañoo waxtaan yi gis ne sëriñ daara bi kenn du moom. Ndax dëgg la, xale bi am na ay waajur ñu sonn yóbbu ko ci daara di ko fayal muy jàng wala fayaluñ ko, waaye sëriñ daara bi nga xam ne def na liggéeyam ba génne lu mel nii, moom it am na xàq. Ñu commencé nag bu ñu joxee xale prix yi, jox sëriñ daara ci côté moom tamit.
Ndax am na xayma bu ngeen teg ne lii moom ngeen di teg, ak fonds yi fan lay jógee, ndax di ngeen am ku ñu leen di jàppale ak yooyu?
Waaw, li ñu mujj dépensé 2019, comme prix bi amul woon 2020 ndax Covid bi, suñu dépense yëpp buñ ko dajalee jege woon na 35 millions, loo xam ne ki ci jël paie dina ci am 3 millions cash, am billet Màkka boo xam ne 3 millions 500 mille la. Ñu door a teral sëriñ daaraam. Ki jël te deux dana am lu bon bon 2 millions, sëriñ daaraam moom it danañ ko jagleel ndàmpaay. Ki jël trois, noonu la ñuy def ba topp 10 premiers yi. Su ko defee tamit xale yi nga xam ne participé nañ ba ki jël ndaare, dañuy fexe teral la luñ dàmpee sa xol pour encourager la, pour bu ëllëgee yow tamit nga mën a góorgóorlu pour roy say nawle. Waaw, fonds yi ñi ci jàppale dañ ci jiital ku mel ni ñi ma tudd sànq, alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Niass radiallahu taala anhu, mësta génne loxoom ci prix bi. Prix bi da doon ut billet màkkaam, waaye moom tamit daf doon jox prix bi billet màkk. Looloo tax diggante bu gàtt bi ñi mën cee yóbbu huit personnes pour ñu dem aji màkk. Al xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass moom tamit génnewul loxoom ak làmmiñam ci di conseiller prix bi, di laajte fuñ toll. Al imam Cheikh Ahmed Tijani Cissé moom it loxoom mi ngi ci biir prix bu baax, ci ndimbal boo xam ne moom moo koy def ak ci ñaax ay nit tamit ñi def ci. Porte parole Cheikh Mouhamad Mahi, Cheikh Ali Cissé, moom it mësta dindi loxoom ci di dimbale prix bi, ak ñu bari ñu nekk ca dëkk ba. Bu ma naree lim day gudd, ci famille bi ak ci mbokk taalibe yi, waaye tamit ci muqaddam yi nga xam ne ñi ngi ci biir ak ci biti réew. Ku mel ni waa Mauritanie dañu sonn lool ci jàppale prix bi, muy muqaddam baay yi nga xam ne ñi ngi Mauritanie ak ñi nekk fii Sénégal ak lenn ci muqaddam yoo xam ne ñi ngi Afrique. Am na sax noo xam ne war nañ ko gën a yaatal pour mu daj taalibe yi fi nekk yépp, ndax am na ñu koy dégg rek waaye xamaguñ dëgg-dëgg lan la. Waaye daal fonds yi foofu lay jógee, ci taalibe yi, ci sëriñ si, ci muqaddam yi ak ci taalibe yi.
Ren budget bi dajal ngeen ko lu ngeen soxla?
Waaw, alhamdulilah, li ñu soxla dajal nañ ko, ndax chaque année dañuy bugg yokk fi ñu tolloon. Ñun suñ bëgg-bëgg, bëgg nañ yegg foo xam ne kuñ ne moo jël prix Cheikh Ibrahim, Seen waa kër yëg ne seen doom jël na prix Cheikh Ibrahim. Te loolu fii àgguñ ci kii jël pay ñu jox ko 100 millions, mën naa am àggaguñ fiñ bëgg a dem.
Prix bi daanaka mbiru jàng la, te ko wax mbiru jàng wax tamit état ak autorité yi nga xam ne peut-être autorité locale lañ, ndax ñoom tam ñu ngi ciy jàpp.
Waaw, état bi am na ñu ciy jàpp, ku mel ni président Macky Sall. Daaw jéeg, 2 ans wala 3 ans ci gannaaw, dimbale woon na prix bi ci 5 millions, mu jaaroon ci rakkam monsieur le maire Alioune Sall. Moom it mu teg ci beneen 1 million ne lii man maa leen ko dimbale. Danañ koy bind chaque année. Du ma wax ne daf ciy jot tam xam lu ko, waaye xam naa ne fi lettre yi di jaar xëy na moo dut àgg ci moom, mais man wóor na ma ne ma bu yëgee ne waa prix Cheikh Ibrahim ñoo ko bind, dana ci def, ndax bëgg na diine, bëgg na tamit nit diine yi. Loolu ñu ngi ko koy seedeel. Di wax tamit ne ministre Serigne Mbaye Thiam, depuis prix bi départ ba léegi mosu ci génne loxoom, di ñu dimbale chaque année ci matériel ak ci moyen yoo xam ne danañ ko jël delloo ko ci prix bi pour mu encourager xale yi. Naka noonu tamit lu mel ni fondation Sonatel, chaque année dafay jàppale prix bi bu baax. Naka noonu am na ay nit Yàlla yoo xam ne Alxuraan dafa leen a ñor, ñoom it dañuy dugal seen loxo ci prix bi. Mu mel ni Sene, ku mel ni Lokasen, mu mel ni Ozara Lokasen ku ñu wax Babacar Kebe, Ozara ku ñu wax Habib Thiam ak Expresso. Ñoom it des fois danañu yónnee ay cadeau pour ñeel xale yi nga xamante ne ni ñoom ñoo jël pee.
Bu ñu ci jógee, dañuy wax un peu rek ci enseignement arabe ak islamique. Gis nañ ne mbir mi fi mu toll nii, da ngay gis sax Sénégal mu bëri ay représentants ba au niveau international wala mondial sax ñu ciy jël ay prix. Ndax yaakaaroon ne fii ñu toll nii ci Sénégal waruñ ñoo gën a jox gëdd enseignement arabe, islamo arabe?
Waaw, fi ñu toll tey ci Sénégal, bu ñuy seet ak ni Sénégal tëddee, jàngaleem arab mi dañ koo delloo gannaaw, ndax Sénégal tey ñi ñuy tudd ñëpp di leen citer comme ay exemplaire, arabe rek lañ jàng. Cheikh Omar Fouti Tall radiallahu anhu arabe rek la jàng. Cheikh Alhaj Abdallah Niass radiallahu anhu, di waajur ci Cheikh Ibrahim Niass, arabe la jàng, arabe la jàngal ay doomam. Cheikh Alhaj Malick Sy arabe la jàng, arabe la jàngal ay doomam. Cheikh Ahmadou Bamba arabe la jàng, arabe la jàngal ay doomam. Seeni taalibe ci lii lañ leen yar, ak yeneen kilifa yi ci réew mi, Njaasaan, Canaba, Laayeen, ñépp ay niti arab lañ. Te bu ñuy seet gis nañ ne ñoom liggéey nañ fi liggéey boo xam ne bàyyi fi loo xam ne am nañu jàng français jamono wanteeg ñoom, nit ñi fàtte nañ leen. Bu amee ñu leen di fàttaliku, xëy na seen mbokk rek lañ, waaye nit ñi fàttali leen. Waaye ñii ñoo xam ne fu ñu leen tudd rek xel yépp duñ laajte ñii la ñan. Donc kon war nañoo dellusiwaat pour jàngalaat nit ñi arab, jàngal leen yaru diine. Te loolu buntu Alquran mooy yoon bi, ndax Alquran mooy livre boo xam ne képp ku ko mémoriser, lépp luy vocabulaire arabe yow mémoriser nga ko, donte déggoo arabe. Mais lim lay dimbale mooy boo demee di jàng arabe, bépp moo buñ la wax rek, yow day am benn verset bu teew ci sa xel, nga xam ne ah, ndeke mooy lii. Kon xale yi danañ mokkal Alxuraan ba mokk bu baax a baax a baax. Fekk ko ci làkk arab mën na am du xam li ngay wax, mais bu ñu xasee jàng rek dañuy am yoon pour mën a dégg làkk bi.
Justement, wax nga sax waxu yar, ndax xool nañ ne fan yi ñu génn rek dëkk bi amoon na ay yëngu-yëngu yoo xam ne bu taxutoon nag kilifa diine yeeg yooyu dina xaw a ñaaw. Ndax yar gi tamit laajut fi mu toll nii ñu gën a xoolaat yar gi ci côté diine?
Waaw, xam nga diine moom Yar moo ko tax a jóg, ndax yoon sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man Yàlla daf ma yónni pour ma matal jikko yu rafet yi. Moo ne fekkoon na fi ay jikko, waaye dafa ñëw pour matal ko, pour mu gën a rafet, ndax yonent yi jiitu yëpp dañ doon ñëw pour defar jikko. Bu ñëwee ne dafa ñëw pour mottali jikko yi mu mat te rafet, mooy ne kon wax nañu lan moo ko tax a jóg. Rafetal boobu nag, lislaam lim ci mën amul benn diine wala benn organisation boo xam ne mën na ko, ndaxte lislaam dafa maandu te dafay jox kenn ku nekk gëddam ak àqam, te dafa teral doomu aadama, ndax Yàlla moo wax wala kat karam naa bani aadama, ñun Yàlla dañoo teral doomu aadama. Doomu aadama jooju, lislaam du dox mukk ci lu koy suufeel, du dox ci lu koy tooñ, du dox ci lu koy doyadil, du dox, du dimbalee képp koo xam ne daf koy xeex, ndax Yàlla dem na ba yemale ku rey nit wala nga yàq ci kaw suuf si, dafa mel ni danga rey nit ñépp. Loolu nag, su fekkente ne delluwuñ ci lislaam ak ci yari lislaam, ci lim ñuy yóbbu rek mooy ñi dellu ci lañ nekkoon avant lislaam, ku mën sa morom duma, te loolu la lislaam di dàq. Ndax Sidna Umar bun Xataab daf ne laqad kunna adillaa fa a'azzana Allahu bil islaam, mu ne dañoo nekkoon ñoo xam ne ñu ragal lañ, ñu doyadi lañ, ñu tekkiwu dara lañ, waaye Yàlla yëkkati ñu ci lislaam. Tànk ñi ngi jàpp lislaam boobu noonu, Yàlla ak ñiy yëkkati. Bés bu ñu demee ba bàyyi ko rek, Yàlla delloo ñu gannaaw. Waaye alhamdulilah, réew mi fii Yàlla def na lislaam ba léegi mu ngi fi am kàddu, ndax lépp loo xam ne yëngatu na ba bugg a jaaxal nit ñi, nit lislaam yi bu ñu waxee dañuy gis ne liñ doon tiit dafay daal dellu gannaaw, ndax sénégalais yi bëgg nañ kilifa, te tamit am nañ kilifa, te bëgg nañ diine, te fonk nañ nit diine yi. Looloo tax war nañoo dooleel diine, war nañoo dooleel jàngu diine, war nañoo dooleel nit diine, ndax ñoom seen kàddu moo gën a wóor, moo gën a dëgër lacrymogène, moo gën a wóor, moo gën a dëgër char de combat. Kon ñooñu ku leen am ci réew, war nga leen gën a dëgëral. Xale yi war a ñëw tamit pour remplacer leen ëllëg, war nga leen préparer, teg leen ci condition yoo xamante ne yu baax la pour ñu mën a jàng.
Ci cérémonie bi, buñ munee xam bés bi kañ la final bi wala final jour final yeeg yooyu, ak ñaata xale ngeen ci jot a ñoo jot a inscrire ak ñoo jot a compétir ba toll ci final.
Waaw, ñi nga xam ne ñoo jot a inscrire ren, Covid bi moo tax sous région bi mënuñu woon a bokk ci concours bi. Ñi tànnoon lu jege 100 ba 107 xale yoo xam ne ñoom ñoo bokk ci édition bu ren bi. Ñi leen di jox seen ndàmpaay le 10 mai, incha Allah taala, tombeek lundi di 27e jour ci weeru koor bi, à partir de 21 heures, ci salle bu mag boobu nekk ci këru gan. Ni muy demee, alxalifa dana teew, Cheikh Mouhamad al Mahi, ak i rakkam, al imam Cheikh Ahmed Tijani Ali Cissé dana teew, ak njaboot Seydi Ali ak mbooleem muqaddam yi ak seen doom yi. Am na ñu jógee Mauritanie ak Gambie ak Mali. Daan gën a yaatu lii nii, mais ñooñu la ñuy séentu ren ci Covid bi. Di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci, di am yaakaar tamit ne incha Allah ñi Yàlla teral, ñi jël paie ci prix bi, danañ bég, danañ kontaan, incha Allah. Di sant, di gërëm suñu kilifa yi ñu wóolu ba dénk ñu liggéey bi. Nga xam ne man dégg bi ma ci am rek mooy kaay nga jaar ci yoonu baax, kaay nga baax. Loolu nag, ku la ko defal, amoo dara loo ko fay lu dul sant ko ba pare di ko ñaanal, ndax bu ñu bàyyi woon man suñ bakkan mën nañoo xiir ñi nekk ci leneen loo xam ne du mooy gën. Mais ku la dénk lu toll nii, Jox na la responsabilité boo xamante ne nii nga xam ak nga ñàkk xam, responsabilité bu rëy la. Kon ñooñu faaw ñu sant leen, faaw ñu gërëm leen. Danañ sant gërëm ñi nga xam ne ñoo ciy jàpp di ñuy dimbale, ndax yëf yi bu commencé ba agsi fii nii tey, ñi dàmp xale yi ay millions yu bëree bëri. Loolu wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ci jàpp, ñoom ñëpp ci biir réew mi ak ci biti réew, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fay leen ci barke Alquran Karim. Di sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo ci nekk di liggéey, muy ñi amee jury bi, commission bi amee jury bi ak ñi amee organisation bi. Ñoom ñëpp tamit dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen masawu coono. Di sant di gërëm sëriñ daara yi nga xam ne ñooy tàggat xale yi ba indi ñu tànneef yoo xam ne ñi gën jàngit Alquran lañ ci réew mi. Waaye tamit di sant di gërëm xale yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di ci participer, góor ak jigéen, di gërëm seen waajur yi ak seen mbokk yi nga xam ne ñoo leen di xiir pour ñu dem jàngi Alquran, pour wan yeneen xale yi ne jàng Alquran duhut lu suufe, jàng Alquran duhut yalwaan, jàng Alquran duhut ay sol sagar, waaye jàng Alquran mooy xëy sangu ba set, dem ñi jàngal la ba waxtu jot nga génn dem sa kër wala fi nga internet, dallu, noppalu, lekk, ñëwaat jàngaat. Waaye ni ko ñenn ñi di defee, jël ay taalibe jox leen ay pot ñiy dem di wër di yalwaan, loolu lislaam daf ko dàq, société bi dàq ko, nite dàq ko. Kon ñu ngi ñaan ñooñu di exploiter xale yooyu ci façon boobu, ñi bàyyi ko te jàngal leen, te xam ne mën nañoo am ci Alquran loo xam ne moo gën di ñuy jëlee ci pot yi. Ndax ku seetaan barki démb Sénéco, prix bi nga xam ne grand prix bi nga xam ne joxe na ko, teraanga ji ci génn, loolu sëriñ daara yi ci bokk faw ñu jot seen wàllu ci teraanga. Waaye tamit xale bii di Mahi Touré nga xam ne moo jël prix Sénéco te jëloon ko 2017 prix, jëloon 2017 prix Cheikh Ibrahim, keroog biñ koy tatagal fële ci Medina, am na ñaari homme d'affaires yoo xam ne teraanga giñ teral sëriñ daara bi rek, loolu jar na sëriñ daara bu nekk xar sa tànk tubéy. Ndax am na ku ñuy wax Mouhamed Ndiaye Rahma, jox na sëriñ daara bi 5 millions. Am na keneen ku ñu wax sëriñ boobu, jox na sëriñ daara bi 3 millions. Te loolu ci benn jotaay lañ ko génne, te sëriñ daara boobu am na billet Màkka, am na keneen ku ko jox 4 millions. Donc kon loolu nga tàggat xale bi, même bu dee 2 ans, 3 ans, mu indil la lii, loolu moo gën nga jox ko pot bët bu set mu dem di ci def ay 500 wala 400 wala ay bekk suukar wala ay pepp ceeb. Kon ñi nga xam ne ñi ngi ñuy jàppale ci liggéey bii nii ba mu agsi fii nii, mënuñ leen a fàtte, mënuñ leen a lim yéen ñëpp, ndax danañ juum, waaye mënuñ leen a fàtte mukk ci seen jëf ji. Te buñ leen fàtte woon sax, Yàlla mi tax ngeen di def du leen fàtte. Ñu ngi ñaan Yàlla moomu, Yàlla leen Yàlla fay ba ngeen yëg ko, yaa rab.